Ami internet Mak TV Sénégal, tey nag ñëwaat nañ fi daal leen andil nakar ak tiis bi Sénégalais yi daal di yeewoo tey, mu di génn àdduna kii nga xamante ni moo di porte parole xalifa général des Tidianes, ñu gën kaa xam si Pape Malick Sy. Pape Malick Sy nag génn na àdduna bu ñu sukkandikoo si information yi ñu jot sànq si suba fële nga xamante ni moo di cité Kër Góor gi. Mu nekkoon foofu nga xamante ni sax dafa lañ ko daal di hospitalisé woon, yàggul dara. Mu di nouvelle bu tiis a tiis bi nga xamante ni daal na tey fii si Sénégal. Équipe Mak TV nag, si sama kàddu, ñu ngi présenté seen jàll famille El Hadji Malick Sy yëpp.